Partenaire beneen bu ñu gunge ci xalaas moo di Optique Vision Plus Sénégal, di fàttali waa Sénégal ne li ñu bëggoon mu di ñu gën a yokk xéewal gi am ci Optique Vision Plus Sénégal, yëf ya yokku na, ndax ci promotion la ñu nekk. Promotion bi day ànd ak yéen ci fin d'année bi ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi. Bu ngeen jëndee lunette, cadre lunette, accessoire lunette, lu ngeen ci jënd rek, xam leen ne am ngeen fa réduction bu leen fay xaar. Réduction bi tàmbali ci 10 %, dafay dem ba ci 40 % ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yépp, ngir ngeen bañ a amati benn problème lunette. Moo tax Optique Vision Plus Sénégal nu mu ko yombalalee rek xeeb ko. Seen numéro téléphone di 33 821 54 57, 77 479 63 38. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères, ñoom la ñuy jeexale, ñoom ñi nga xam ne ñoo indi ci réew mi vite fait, ñoom ñi nga xam ne ñoo tax waa réew mi bég jamono ji ci lu ci mel ne frotté bu baax, ndax frotté vite fait frotté mënu ko. Insecticide vite fait, insecticide pompe mënu ko ci weñ, mbóot wala ay yo, mais cuuraay bant moom ñëpp xam nañ li mu mën. Yamuñu ci, ndax am na crème épilatoire boo xamante ne ji kon indi nañ ko fi, mu efficace lool, garantie boole ceek nag dafa dal xel. Am nañu crème main, am pâte dentifrice vite fait, am également savon king aloe vera ak anti acné, briquet wala allume gaz vite fait mi ngi ci yoon bi di ñëw. Mouchoir vite fait am na. Yomb lool te baax lool. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères, 77 555 11 11, 76 577 06 63, 77 488 51 93.
Am na solo.
Ababacar.
Am na solo, am na express de.
Ayca.
Abba Show Tour.
Diourbel.
Diourbel, waaw.
Foofu sama dëkk cosaan.
Vendredi ak samedi. Ndiaye, ñu ngi la ciy invité foofu, moom seen dëkk la moom.
Waaye damay màggal samedi.
Mun leen a bañ.
Incha Allah.
Waaw.
Damay màggal samedi ba incha Allah. Aba Tour bi Modou toog la.
Yàlla baax na.
Xanaa xam nga man.
Foo jëm nga ne?
Diourbel sama dëkk cosaan la.
Aba dañuy dem foofu.
Njaareem.
Ah, Njaareem lañ dem te Diourbel.
Yaa ngi dem ci dëkk nit ñi yiw te yaru.
Ca sapeur pompier bi laay moo tax ñu bëgg dem fexe ñu bëgg ñu reetaan.
Yaa ngi dem ci dëkku nit ñu am jom.
Wallaay dëgg la.
Yaa ngi dem ci dëkku nit ñu mën a muñ.
Laay bawol bawol yi.
Yaa ngi dem ci dëkku nit ñu am diine.
Laay bawol bawol.
Yaa ngi dem ci dëkk boo xam ne nit ñu bëgg sëriñ, nit ñoo xam ne xamuñu lu dul Sëriñ Tuuba.
Ay jàmbaar ñu bëgg liggéey.
Voilà.
Nangoo liggéey.
Kii ma ci wax yépp nag pour soo ca génnee rek ñu gisee.
Ah, ñun mosuñu cee dugg di dañ cee dem pour ñu bëgg. Entrée bi c'est gratuit, Pape Modou Fall ko may, kon kay mu ñu cee dugg, amul génn, ndax ñun dañ cee dugg loolu. Waaw, dañoo dem pour bëggal leen rek. Ah, kii Da ko may, c'est gratuit, da ko may la population.
Pape Modou Fall da ko maye noonu noonu.
Ii, Aba muy may loolu de du jig nit ñi.
Wallaahi wallaahi, man Ndiaye dama bëgg réew mi de.
Pape Modou Fall moo ko maye wala yaa ko maye?
Pape Modou Fall la ko may, moo ko.
May foog mu leer, Ndiaye.
Waa Diourbel moo ko may, waa Diourbel, man ak moom ko may waa Diourbel, maag Pape Modou Fall.
Dégg loo bëggati.
Ñoo ko may waa Diourbel.
Pape Modou Fall moo ko maye wala Abba moo ko maye?
Man ak Pape Modou Fall ñoo ko may waa Diourbel.
Non, dañ koo mayee daal ci gàttal.
Le directeur de l'emploi Pape Modou Fall, man ak moom ñoo ko may waa Diourbel.
Aba Tour.
Abba Show Tour, waaw.
Aba Show Tour. Diourbel, est-ce que am na ay comédien?
Ba pare ak ay activités si bëri na fa trop.
ay Humoriste plutôt.
Bëri na fa trop. Bëri na fa, bëri na ay artistes yoo xam ne ba pare xam nga li garaaw ci Abba Show Tour mooy bu ñuy dem la TFM day dem.
Waaw.
Émission yi nga xam ne day am fii day dem. Tey dañuy dem may chance ñi nga xam ne ñoo fay ay artistes ñu feeñ. Benn, mais dañuy dem ci set setal. Dañuy dem ci ay don de sang.
Don de sang.
Dañuy dem ci ay activités yoo xam ne ay activités culturelles la yoo xam dafay xew foofu nga xam ne fa lañ dëkk. Moo tax suñu autorités yi, man maa ngi leen di xaar ba tey, mais dañoo ñëwagul. Maanaam ministre bi nga xam moom la ñu dénk culture, ki ñu dénk ay loisir ak lépp loo xam dafa jëm ci jaay bi nga xam moom la ñu war a jaay suñu réew mi, wane réew mi, wane li baax ci réew mi, ki nga xam moom la ñu dénk la santé, ki nga xam moom la ñu dénk la jeunesse, ki nga xam moom la ñu dénk emploi ak yooyu yëpp dañoo war a ñëw ci lii. Parce que ñoom ñëpp lañ laal.
Waaw, fi mu ne day coupe du monde bi jeex na nag moom ci ñun.
Ñoom ñëpp lañ laal.
Ñu jublu ci yeneen.
Ki ñu dénk réew
Waaw.
Ñu jublu ci yeneen.
Waay.
Fu ñu jëm?
Ndiaye. Encore.
Moom publicité du ko mën a weesu.
Billaay.
Xalaas la, àdduna fay déglu.
billaay Billaay.
Yal na Yàlla defal leen jàmm.
Encore agression. Waaw, comme xalaas kii yàlla na ay peesam feeñ. Dañ ko agressé ci croisement Cambérène 19h samedi. Après lamb.
Kii.
Comme d'habitude.
Góor wala jigéen?
Jigéen la.
Ci làmb ji.
Mook benn belle-sœur.
Ñu agressé leen.
Waaw.
Ba gaañuñu leen?
Gaañu leen, waaye nangu nañu lépp, maanaam seen adduna yëpp yóbbu nañ ko. Seen i këyit ak seen i téléphone ak seen i permis ak seen i carte d'identité, tout.
Ñu déglu ko.
Déglu.
Man dañ ma agressé samedi vers 19h05, croisement Cambérène, ci clando yi fi ñuy nekk noonu, juste première porte boobu, juste avant ngay yegg ci ONAS bi rek. Man ak sama belle-sœur, dañ na làmb moo amoon. Donc bi làmb bi jeexee, ful la woon en fait. Après ñu ñëw nag doon agressé nit ñi, ñun ci lañ bokk, jël suñu bagage yi. Man sama portable si la demee, benn S22 Samsung, ak sama bagage yi ma yoroon, sama pièce yi, sama pièce d'identité mu ngi ci, sama permis de conduite mu ngi ci.
Sama carte bancaire mu ngi ci, sama carte de santé doom yi ñu ngi ci aussi, ak 245 000 moo ci nekkoon. Sama belle-sœur bi aussi ñu ngi jël saagam, amoon na ay garabam yu muy jël, amoon na appareil pour noppam bu nga xam ne ça lui permet d'entendre, carte d'identité ak permis de conduite am. Léegi nag ñuy ñaan pièces yi, parce que xam nañ ne xaalis yi moom dootuñu ko jotati, mais pièces yi surtout suñ ko jotee. Man sama pièce d'identité, c'est au nom de Dieynaba Dieng, moom pièce am yi c'est au nom de Marème Diallo. Donc pour rek pièces yi buñ ko gisee ñu mën ñu ko indi foofu. Man pièces yi ñu ngi nekk ci benn porte-monnaie bu orange la nekk. Porte-monnaie bi deux la, soo ko tijjee deux mooy dafa am beneen bu ndaw bu nekk ci biir bu am fermeture bu nga xam ne dafay détaché.
Man maa jënd Njaay fi mu doon joxee numéro téléphone am quoi.
Moo gën a wóor sax.
Waaw.
Ndax agressé ko, triandé ko mu munta nekk.
Ma ngoog. Waaw, ku gis pièce yooyu daal ci turu Dieynaba Dieng, Indi ko fii ci RFM wala nga woote ci 77 150 17 17, ñu mën leen mettre en rapport.
Indi ko RFM.
Képp koo xam ne it yaa ngi génnati, ñu wax la ne am na fii événement boo xamante ne ji day dajale mbooloo. Jamono ji ngay génn tombanteeg événement ba di tas, du gàttal ba nit ña dem.
Moo gën a wóor.
Ah, sa sécurité boobu la de.
Non, du gàttal ba nit ña dem.
Làmb ji day bis los biñ ci indee slogan bu bees boobu.
Ban?
Ku dee sa yaay juraat.
Ci lamb ji la juddoo.
Ku dee sa yaay juraat.
Ci la jógee.
Mais loolu ñu koy wax dañoo yàpp seen yaay.
Ci la jógee.
Te sax dañ il faut ñu laaj ndax seen yaay ñetti at la am ba pare.
Mais non, dañoo yàpp seen yaay sax.
Ñoo xam seen yaay mënu juraat de. Ku dee sa yaay juraat. Ñoo Ah, mais nañ xool mag ñi sax, ñu ne xam seen yaay dañoo nekk ay mag, nañ leen laaj de.
Wax jooju dañ ñaaw na. Loolu lu mu ci bëgg a tekki ñoom?
Ku maanaam dañuy dem joxe seen bakkan.
Maanaam dee benn la.
Waaw, ku dee sa yaay juraat, looloo ñaaw njaay. Wax jee ñaaw. Maanaam nañ génne suñu yaay yeeg suñu papa yi ci làmb ji.
Non, déedéet, déedéet, loolu jooju wax moom gàttu jëmee.
Ñu nañ dem làmb ñu bëri dem ñibbi, mais say yaay yeeg ay ku dee sa yaay juraat moom, loolu moom daa ñaaw sax quoi.
Loolu day décourager ñi day décourager ñi jur sax.
Ci déggin.
Ñaaw na trop.
Mooy looloo jur doom sànnee yem de. Xaw ma ndax bàyyi nañ ci xelam de.
Non, loolu moom waxuma ko waaye wax moom, mais du waxu nit.
Est-ce que du doom santé tanewu ko?
Loolu moom nañu ci dimbale rek nag Aba moom lu ne mën nañ koo bàyyi mu jàll. Waaye lii moom nañu ci dimbale rek.
Ñu ngi koy fowee de.
Ah déet, du wax ju rafet de.
Koy fowee de.
C'est-à-dire li ma la mën a wax de mooy ko jox cër way juram bu jigéen doo ko wax.
Njaay loo
Ak am doom ni méttee.
Ku xam la nga wax, ku xam jur nu mu méttee.
Rafetul de. Fu ñu jëm?
Njaay dellooti Mali rek. Tey moom suñu mbokki transporteur yi laa jël. Dafa am, waaw.
Cheikh Diop bu TFM. Mon problème mooy bi mu amee jabar déedéet, bi mu amee jabar léegi dafa maa jàppee collègue.
Ba day amaat jabar. Mais sañu fee am doom de quand même.
Du ci benn.
Ah, amul doom ah.
Mais ni may waxee nii c'est comme kuy wax ak moromam daal parce que grand yaa ngi waaw yaa ngi ci sëy, maa ngi ci sëy, du ñuy collègue de.
Ah, da lay côtoyer. Ah dëgg la tamit de.
Non, yow fi mu ne ci kii nga bu nekk stage nga nekk.
Ne ko day dabe, day dabe.
Dëgg la tamit de Njaay.
Cheikh Diop
Cheikh
Doon ni même fonction yi la de.
stage la nekk. Copain cool ma soo pare Cheikh Diop war na wax loolu.
Cheikh day xaar. Njaay Cheikh day xaar.
Xam naa ne ilaaha illallah.
Ne ko na xaar. Cheikh li ko dese mu dabe daa bari de. Baax na.
Njaay ngi yeew. Ñu tàngalal la ndox nga sangu, bu dee amoo sëf o sangu ba noppi ñu génn.
Dafa la
Séeri kaay kaay ndékki. Nga dem ndékki, booy ndékki fa lañ lay fekk nga toog ñu lay diw. Njaay loolu sañ ngaa woo Youssou Ndour sax ne ko doo pare woo. Loolu dafa neex de. Sañ ngaa woo ku ne ne ko ba pare woo. Njaay loolu xel ma yaa ilaaha illa célibataire du daara. Nan dem Mali. Njaay mariage. Moo tax Njaay mariage man bu ma gisee ko ci bu ko fooyee mariage Njaay du foo. Respect aux femmes, respect. Ay la jugal yeewu taaj taaj nga jukk. Séeri tàngalal naa ndox ba pare boo amul sa laa wax.
waaw.
Benn rek, benn point rek war naa tax góor ñuy góorgóorlu takk jabar.
Muy
Yëre yu froissé.
waaw nga dëgg de.
Ay ilaaha illallah.
Seetloo ne célibataire daa am xet.
Ak lekk lu sedd.
Bu bon.
Ah, yaa ca yegg nag.
Bu bon.
Jërëjëf.
Fuñ jëm?
Femme, jërë ngeen jëf.
Ak mu ne lekku mbedd.
Laa ilaaha illallah.
Lekku mbedd.
Ñu dem.
Njaay lekku mbedd Njaay.
Ñu ca génne yàggul nga taxaw fii naan ñu dem.
Njaay. Njaay li xewoon na fi, jàlloon na fii. Xewaat na mooy attaques yi am ci Mali ci suñu mbokki chauffeur si muy chauffeur routier yi di daw Dakar Bamako.
Ba du Sénégal yi lañ ko defati?
Sénégalais waaw, ku dëkk Pire.
Ah.
Waaw, ñàkk na bakkanam barki démb.
Oh.
Oh là là.
Attaqué nañ leen, dóor nañ ko fetal. Le temps que ñu koy yóbbu hôpital bu gën a jege yooyu dafa ko ay perfusion, ñàkk na bakkanam.
Mali.
Mali waaw.
Loolu xanaa gaañ yëguñu ko.
Xam naa ne tey jii la corps bi war a ñëw.
C'est ça.
La ilaha.
Waa ji su ma juumul mi ngi tudd Idrissa Seck, mi ngi dëkk Pire.
C'est ça.
Léegi nag chauffeur si ñi ngi yëglu parce que lii commencé na faa bari ci côté sécurité. Te Am na lu ñu wax lu tax mun ñoo bàyyi daw Dakar Bamako.
Lu tax?
Loolu ñoom dinañ ci ñëw, mais ki nga xam ne moom moo fekkee mbir mi la ñu njëkk a déglu, après déglu aussi transporteurs yi par rapport ak solution yi mën a am pour que lii nii dakk. Si lii bu dakkoon Njaay, suppose nañ jeex de. Ñu déglu waa ji.
Man dama ñëw Kita, 160 kilomètres de Bamako. Mais bi ma ñëwee Kita, ay vers 13 heures laa fa ñëw, ma añ fa, jël fa pause ba 14 heures ma départ. Mais bi ma déparé, bi ma defee benn 60 100 kilomètres yi, bi ma ko defee, première poste sécurité bi laa jot ci 80 kilomètres de Bamako. Mais bi ma jotee poste sécurité bi, mais ñoom dañ maa agressé presque, da ngay fay far force la journée bi, ma fay far force la journée bi, continuer. Bi ma dawaatee, bon, ay 40 kilomètres, 30 kilomètres, ci benn dëkk avant Kasoro. Bi ma génnee Kasoro, montage bi, bi ma ko rombee, damaa dawaat tuuti, benn dëkk boo xamante ni douane moo fa nekkoon, mais douane yi dañ leen fa jële. Ma fekk fay oto ñu taxaw, ñu ma droité, laaj leen, ñu ne ma braquage la. Bi ñu ne ma braquage, coupeur de route yi ñu ngi ci kanam, attaque moo am. Ma taxaw, ñu taxaw fa boobu, maa ngi fa egsi foofu ay 15 heures, 15 heures, 16 heures moins. Mais bi ma taxawee 15 heures, 16 heures moins, ñu taxaw fa ba presque 18 heures moins, 17 heures 40 la ñuy départ foofu. Xam nga fii Mali day teel a xaw a lëndëm, bu 18 heures jotee rek day xaw a lëndëm. Bi après ñu dem ba benn moto ñëw fa nañu sayee oto yaa ngi dem, ñu départ. Ay 18 heures moins laa fa départ. Bi may egsi ci oto bi moom, sa oto bi fi ma déparé noonu ak fi oto bi amee, fi attaque bi amoon, mat na ay 25 kilomètres wala ay 30 kilomètres daal. Di nga romb benn dëkk, mais boo génnee dëkk bi ay moins de 15 kilomètres laay daw ba ci yàgg benn ma gis benn booy buy daw ci kaw trottoir bi di arrêté oto yi, parce que boobu chauffeur yëpp, wax dëgg Yàlla, kenn ku nekk yaa ngi tal noo génnee diggante boobu. Mais bi ma arrêté, mu arrêté ma, arrêté ma, ne ma: "Grand, jàpp, dimbali ma, dimbali ma, sénégalais la." Xaw ma ko sax man. Sama booy bi ne ma kii ci attaque bi la bokk. Ma taxaw, bi ma taxawee mu daw ñëw yéeg. Bi mu yéegee, ma nit ñu daw, ma ne ko: "Lan la?" Mu ne ma dañ ñoo attaqué, danoo jam sax, dóor nañ sax chauffeur bi bal. Ma ne ko: "Non booy, bàyyi li ngay wax, ban oto la?" Mu ne ma oto diw la, diw moo ko yor, ki ko yor ma xam ko bu baax, mu nekk rakk ci man. Ñu koy jaale bi àdduna yëpp, di ko massawu, metti na trop, nit ku dem daani bi doole, lu mel nii dal la ci àll sa. Nee naa lii moom, wax dëgg Yàlla, ci ñun kenn ku ci nekk mën na dal sa kaw, mais ñu ngi koy masawu, di ko jaale àdduna, di ko jaale waa biir gépp. Bi ma dawee ba yem ci oto bi, booy bi ne ma oto baa ngi nii, oto bi dugg ci àll bi. Mais man ma ñëw, bi ma ñëwee wàcc freiné ci digg àll bi noonu, dem ci oto bi, ñëw ànd ak booy bi, ne ko anamu? Mu ne ma mi ngi nii ci biir oto bi. Mu fekk ci situation yi métti. Ma ne: "Booy, ban heure la?" Mu ne ma ay 16 heures la. Mais xam nga 16 heures ba presque 17 heures, 18 heures, ñu touché la par balle, xam nga dafa metti, surtout mu doon ci loo xamante ni daanaka jege na bopp, sa bopp moom mooy doomu aadama nii. Bon, après ma it jaxasoo naa, ñëpp jaxasoo naa. Ma ne ko: "Léegi nan la ñuy def?" Mi ngi ma yéeg ci kaw, laal laal dënn bi muy noyyi. Ma ne kii nan ko sauvé, def premier soin yi ba xam Yàlla baax na. Dëkk bi ci kanam soriwul, 20 kilomètres. Ma woo booy bi, ñu ñëw jàppale ñu ko, mu xaw a fi mu nekk bëri ay garab, oto baa ngi ci biir àll bi. Mu arrêté ay oto, ñu jàppale ñu, ñu wàcce ko, teg ko ci benn oto, yóbbu ko ci premier hôpital bi. Bi ñu ko yóbboo ci hôpital bi, benn poste de santé bu nekk foofu, dispensaire yi, médecin bi jël ko en charge. Booy bi jël na fa ñaari butéel ba trois butéel, mais ñu woo secours ambulance bu nekk Kati. Kati ak foofu 45 kilomètres la, mooy Nagala la dëkk bi tudd. Bon, bi mu ñëwee tamit aussi, bi muy ñëw tamit fekk na boobu fatigué na, sonn na. Après finalement Yàlla mujj ko jël, ñu def liñ ci war a def, ñu jël ko indi ko hôpitalu Kati bi. Mi ngi ci hôpitalu Kati bi nii, mais métti na trop. Am nañ xel moo xamante ni Yàlla mën nañ dimbali, ñu dimbali ñun même bu nu mënul régler problème bi à 100 %. État te ay doomam ne leen toog leen fii, ñu utal ñu benn terre-plein muy wàcce frontière, Maliens yi ñëw jël seen bagage yóbbu foofu. Xëy na transport yaatu na yaatu boo xamante ni, wala oto yi bëri nañ bëri goo xamante ni ñeneen ñi ngi daw fu bokkul ak Mali sa ñi ngi xëy na ñi ngi gis seen bopp. Mais Mali gi instant bii nii ak ni mu demee nii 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 moom, ku fi ñëw tamit xëy na amoo pexe pour nga ñëw fi. Sa nit ku nekk nit nga, borom kër gu ne tamit borom kër nga. Sa lii chauffeur yi daj ñi ci jànkonte njaboot dong moo tax ñu ko ciy daj ak bañ a def leneen loo xamante ni bokkul ak. Kon nanu état dimbali, wala boog Mali ak Sénégal ñu am sécurité bu dëgër boo xamante ni yoon yi day am patrouille boo xamante ni ñii dañuy déparé fii, ñii déparé fii, ñuy patrouille yoon yi, parce que yoon yi bu amee patrouille lu bëri dina ci wàññeeku. Dëkk yi àll nan, dëkk ba ak morom ma ak morom ma soriantoo nan. Yoon wi baax, ñàkk baax baaxu yoon wi rek, lu la ci nit wax am na lu mu bàyyi. Chauffeur yi feebar nan, chauffeur yi sonn nan, oto yi ñoo leen gën a dee. État nan jàppale, waxtaan ak sunu syndicat yi, déglu leen ak xel, bañ leen a déglu xol, ñu toog waxtaan. Syndicat yi xam nañ li nga xamante ni buñ ko defee situation yi réglé wu. Loolu de ñu ngi koy ñaan état. Man de maa ngi ciy tàllal état, maa ngi ciy ñaan état na wax ak sa.
Gis nga Ndiaye, boo xoolee oto bi moo nekk nii.
Fii la waa ji duggoon.
Waaw, oto bi la nekkoon. Soo gisee ci pare-brise yi fi tur bi nekk noonu, fa la Balu fitali jaar.
Balu fitali jaar.
Léegi nag Ndiaye, lii dafay poser benn question wala benn débat xaw ma. C'est-à-dire insécurité bi am instant bii nii ci yoonu Mali bi, mais terewul boobu ba tey lii c'est pas la première fois ñu jàll ko fi. Mais suppose ñu ngi continuer di dem Mali.
Léegi nag fan la problème bi nekk?
Wutum teraanga.
Looloo jar a laaj.
Wutum teraanga.
Waaw, utum teraanga tam na ko sa bakkan.
Gis nga Samuel Eto'o, ba muy jógee Italie dem di football ji Russie, ci bali fital la xuus ba jàll daanaka. Réew moo xam ne chaque jour ñu ne diw rey na diw, attentat.
Maanaam buy dem entraînement sax dañ koy boole quatre gardes du corps.
Merci beaucoup. Bañ ko laajee lu tax, dane wutum teraanga. Ñii moo leen ci dugal. Waaye nag bakkan moom dara gënu koo foor. Boo demee ba sa bakkan nekk ci xott, la ngay wuti jaratu ko. Mais na mag nee na ma looy topp ba nar a perte sa dignité, baal loola te seeti sa dignité.
Njëriñ doo fekke sax.
Jeex na.
Njëriñ moom da nga koy fekke.
Jeex. Man daal su ma doon ñooma ak lu mu ci mën di am, damay toog ba ak dal am Mali, ndax fi mu ne Maliens yi sax ñemetuñu génn biir Mali. À plus forte raison yow mi nga xam ne ab doxandéem nga fa. Xam nga ne kii li ko dal, demoon toog fa mu dëkk ba yëf yi dal, donte sax day toog du yor dërëm, waaye dana dese bakkanam.
Dëgg la de.
Moo gënoon.
Dëgg la de.
Te ñoom ñuy attaqué, li ñuy attaqué mooy camion yi, ndax dañu dem ba amatuñ luñ lekk, amatuñ luñ dundee. Donc xam nañ ne camion bu ñu attaqué, valeur nga ca. Bu ñuy attaqué ñoom, c'est-à-dire la ca camion ba la ñuy gën a fonk ci bakkana doomu aadama bi.
Si.
Ça veut dire que rey nit ki moo leen gënal di yàqale ca camion ba. Waaye donc yooyu yëpp nag nga xam ko. Waa Mali ci seen jëm bopp mënuñoo sécuriser Mali. Kon bul xalaat ñuy sécuriser ay chauffeurs étrangers.
Gis nga ay réew bu stable, pour nga fay dem dafay metti.
Day métti.
Réew bu amul stabilité, pour nga fay dem dafay metti.
Dafay metti.
Mais nag Ndiaye, loolu nga wax noonu yëpp dëgg la, mais le problème mooy chauffeur seen bopp dafa am benn solution ñoom bu ñu posé, maanaam comme demee na nii, ñoom nañ leen wutal benn terre-plein. Bu ñu demee ba frontière, ñoom frontière ñoom ñu fay yam, ñoom chauffeur Sénégal yi. Chauffeur Mali ñëw jël ci bagage yi yóbbu Mali. Bagage boo dugg Sénégal aussi ñu def pare, ñu yemal ak frontière Mali, chauffeur Sénégal jël ko dugal ko biir Mali, dugal biir Sénégal, autant pour moi. Léegi nag transporteurs yi, est-ce que ñoom gis nañu loolu solution la ou pas? Am na ku ma ko ci laaj, koo xamante ni moom moo doon suivre waa jii nii biñ ko attaqué ba biñ koy hôpital.
Li nga teg ni proposition la, damaa xamul ndax transporteur yi dina leen arranger waa wala déet. Waaye li proposition la de.
Kii transporteur la.
Dañ ko déglu.
Chauffeur ñoom ñoo wax loolu. Chauffeur ñoom ñoo wax loolu ko pour trouver solution par rapport à ça.
Loolu proposition la.
Kii nag moom expliqué na le pourquoi loolu mënagul nekk.
Ok.
C'est technique. Nañ déglu.
Déglu.
Chauffeur camion moom, ku nekk xam ne métier bi routier corridor Dakar Bamako, ñun ñi nga xamante ni bi ñu xàmmee ko ba léegi, mën naa ne ñi ngi si, ndax bi ñuy jàng métier si yoon wi la yoon woowu diggante corridor Dakar Bamako Bissau lañ ko jàngee. Bi Yàlla defee ñu nekk si fi la ñuy nekk di dem di dem ba dem si dëkk yu bari si sous région bi, si yoo xamante ni frontière ak Mali, yoo xamante ni tamit frontière Mali ak frontière ak Mali, ñu demaat si beneen frontière. Mu nekk corridor bu am solo si suñu métier ñun si fii ñu nekk si Sénégal. Doomi réew bi Yàlla def ñu nattoo ñu am métier, nekk métier chauffeur routier. Transport nag, ku ko xam ku nekk, daanaka bu fekkee ne porte yëpp ubbiku na, kenn ku ne am nga choix pour xool fu la neex nga daw fa. Ñun nag Mali comme pays hinterland la, ñoom seen port stock la. Kon nag bu ñu amee ñoom port boo xam ne dañuy stocké, ñun ñu am port boo xam ne mooy voie maritime bi, fi nga xamante ni fi la li ëpp si li suñu réew yi li ñuy soxla si ndox mi lay jaar, ñun ñooy ñi koy jàllale pour mu àgg si fenn fu nekk fu ñu ko soxla si terrestre bi. Noonu nag nattoo ñu ñun Mali moom mu nekk réew moo xamante ni bu yëg transport la, ndax seen lépp oto moo ko indi. Ginnaaw bi train bi taxawee ba léegi, li si ëpp seen liggéey, seen kii ma yëpp mën naa ko wax, oto moo ko indi. Sénégalais yi yem si frontière bi, Maliens yi yem seen frontière, loolu moom la ñuy wax rupture de charge. Tey boo xoolee loolu moo am Mauritanie, mais tey Mauritanie bi loolu amee Mauritanie yëg-yëg bi nga xamante ni moo si moom moo si am méttiwul, ndax Mauritanie am na port. Mais tey Mali pays hinterland la. Fretu Mali, je pense que suñu taxawoon tey ne dañ koy fexe yemale ak frontières yi, loolu je pense que c'est pas une procédure boo xamante ni tey mën na sotti dans l'immédiat si waxtu yi ñu toll, ndax nekkul lu yomb. Ndax bu ñu ubbee nag CEDEAO bi, espace bi, ça veut dire que dañuy wax ne xon, parce que loolu moo tax ñu am carte nationale CEDEAO, ma donte pratiquement si formalité yi nga xamante ne war a si suñu carte d'identité yi, xëy na loolu sax respecté wuñ ko. Mais néanmoins tey bu ñu xasee wax corridor, ñun ñu bokk CEDEAO bi, loolu day xam naa ne dafay nekk procédure boo xamante ni je ne pense pas, boo xoolee li tënk union bi leen boole, espace UEMOA bi ak CEDEAO bi leen si boole, yaakaar naa ne loolu dina jafe loolu pour nga wax ne nga créer rupture de charge. Xon bu boobaa daanaka xon kenn ku nekk mën ngaa nekk sam réew, xon daanaka jaratul ñuy bokk CEDEAO bi wala ngay bokk si UEMOA, bokk jaratu nga siy bokk. Moo tax na mu nekk des choses yoo xamante ne xëy na xalaat dina ko laal, mais bu ñu xoolee texte yi nga xamante ni moo leen boole ñoom, jàpp naa ne loolu xam naa ne def ko du yomb.
Mauritanie nag, comme moom bokk si, dafay yomb si moom. Moom ak Sénégal yëpp de sar lañ def, mais fret Mauritanie bi taxu ko am solo par rapport ak fret malien, bokkul. Te concurrence bi nga xam ne moom si port yi si sous région yi tey, le port de Tema, San Pedro, Abidjan tey nga xamante ne compétitif, Cotonou ak Lomé, ñoom ñëpp ku nekk yaa ngi xëcc bëgg a jël fret si pays entre Mali, Burkina nga xam ne pays hinterland la. Soo ko xoolee ak Niger, te Niger sax dafa xaw a sori, moo tax moom pratiquement li jógee fi dem Niger bariwul. Moo tax xam naa ne dafay xaw a nekk loo xamante ni jàpp ma ne daal ci xalaat loolu dina yomb. Moo tax na ma xalaat ne foofu xam naa ne porte la boo xamante ni daal mënees na koy waxta wax, mais si ni boo ko xam ni espace bi ni mu tëddee, damay jàpp ne du yomb. Moo tax nag foofu xam naa ne sama xalaat jëmul foofu, orientation bi nga xamante ne daal yaa urgence bi nga xam moom lañ soxla pour li fi nekk ku si néew pour ñu mën ko sécuriser en attendant que xëy na yeneen perspective di ñëw. Jàpp naa ne daal moo tax ma xalaat ne loolu xam naa ne dana ab diir daal, yaakaar naa ko.
Dégg nga, Ndiaye.
Léegi nag lii débat la.
Waaw.
Mais nu mu ci mën di doon, nañ ko lijjanti tey, moytu kii nga xamante ni ay zone de conflit daal. Bakkan daal du jaay. Bakkan daal du jaay. Wut dem wuti loo yore sa njaboot baax na. Li Aba wax sànq rek, njariñ loo fekkee.
Njariñ loo fekkee. Maa ngi jot xibaar nii rek ne waa ji tey lañ koy denc fële Touba. Mooy
Ki doon wax ni moom camion bi waa ji doon dawal.
Waaw.
Ok.
Tey lañ koy denc Touba, dañ koy saraxal vendredi fële ci Pire. Te Daaru Salaam lañ koy denc, Daaru Salaam.
Dinaa la dénk benn xalaas, benn dossier. Cité yu CDC Bambilor. CDC mooy cité yi nga xamante ne ji CDC ñoo ko moom Bambilor.
CDC mooy Caisse de dépôt et de consignation.
Waaw.
Waaw.
Am na ci mbir mu doy waar mu fa xew.
D'accord.
Ci jamono ji borom cité ba Kalajo, yàlla na ko Yàlla yërëm, jamono ji muy dund la tàmbali woon. Ba ni may wax ak yow.
Kalaajo mooy.
Naa ne moom moomoon cité ba, mais dafa génn àdduna. Bambilor la nekk. Am na daal lu doy waar lu ci xew.
Ok.
Comme dafa am ñu ci tudd nag, ay madame Dia ak ay Seck ak ñoo ñëpp, dinaa la jox yow nga gérer ko.
Ma piste ko.
Waaw, mais nag li ma leen di ñaan mooy nañ ko teel a lijjanti. Ndax ci niñ ko présenté day programme bu baax, mais bu amee kenn ku ci dund lu ko metti, danañ liggéey seen cité ba pare tëj ko. Kenn du fa ñemee dem.
Voilà, surtout.
Xam na yoo xamante ne ji da nga koy teel a corriger bala muy jëm kaw, ndax yow mënoo ñu ubbi la nga joxe say këyit yi la war, joxe sa xaalis ba mu mat sëkk, topp sa kër 3 at ak lu teg, mënoo fexe ba jot Ak yeneen sax yu ci am, mais rek nañu dimbale daal, nañu dimbale daal ñi leen def confiance ba dem adhéré ji ci ñoom.
Mënoo koo jot.
Et après dossier boobu di nga ko gérer, dégg nga.
En parlant de terrain Waaw, en parlant de terrain, démb problème mu terrain bi nekk Patte d'Oie bi ñu doon waxtaanee, xam nga dañ cee tudd ne Pa Diallo lañ ko jaayoon.
Comme yaay passe-partout.